Lee jara joxe sa yëf ba def loxoy neen, àddunaak la ca biiram du tee ma ngay benn. Kilee jara fase duniya te jublu uxra, di sàkkuy ngërëmam ndax nga làqu busra.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateur Touba TV, tey am nañu mbégte di leen indil invité boo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, rawatina ci yoonu murit. Muy koo xamante ni bi mu jógee soobu dëgmal sëriñ bi rekk la def, génn ko moyu ko benn yoon. Yaakaar naa ne yomb na lool ci présenté ko, muy Serigne Gana Messere Mokhtar. Serigne Gana Messere di conférencier, di gëstukat, di koo xamante ni concept bii nga xamante ni tey jii àdduna sépp moom la ñuy waxtaanee, kennal Serigne Touba, yaakaar naa ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a taxaw ngir kennal sëriñ bi ci ay waxtaanam, ci doxinam ak yi tamit léppam. Kon loolu nag tey jii jural ko léppam di sëriñ bi, waaye sëriñ bi tamit di léppam. Kon sëñ Gana, ginnaaw bi ñu la nuyoo, rafetlu yi tamit dalal gi nga ñu dalal tey jii fii ci sa kër gi nga xamante ni daaray Sëriñ Touba la, fas yéene yi tamit waxtaan ak yow rek ci sëriñ bi moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, ñu dugg ci waxtaan wi.
Aouzu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nuy seetaan ak di ñu déglu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di la nuyu yow Serigne Jibril Ndaw ak équipe bi nga àndal ñëw fii ci daara ji di Nuuru Daara yi ni di bérébu Cheikh Ahmadou Bamba ni nga ko waxee. Di am mbégte it ci jataay bi nu seq ak yow, muy jataay boo xam ne jataayu Serigne Touba la, ci taxawaay ba am solo bi nga xam ne moom it taxawaay bu yàgg la, nga yàgg ko taxawee ci yoon wi, yàgg ko taxawele ci réew mi ngir wane njàngaleem Cheikhul Khadim ak liggéeyam. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu bokk yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Gana Messere, di suñu xarit, di suñu wëllëre, noonu mu ko waxee muy lu yàgg ñu bokkoon nekkandoo Lamp Fall, waaye tamit doy na rek ci jataay bi nga fa daan def muy Daxmatul Xaq. Yaakaar naa ne ci loolu rek ci nga mës a nekk, woon nit ñi jëmale leen ci dëgg ak kenn ak suñu borom googu. Ñu ñëw nag tey ngir waxtaane mbër mi nga xamante ni moo jaaxal àdduna bi, muy Serigne Touba. Sëñ Gana, balaa ñu ñëw Sëriñ Touba, nga wax ñu kan mooy Serigne Touba, fan la toll ci martaba, ci diggam ak suñu borom ak diggam ak góor yàlla yi nga xamante ni ñooy sax xutba yooyu yi nga xamante ni ñoom la ñu xam.
Jërëjëf Serigne Jibril Ndaw, laaj bu yéeme la sax boo xam ne xaj na tontoom dana jafe, waaye dana mën a sukkandikoo ci moom, moom mi nu wax, moom ki mu doon. Daf ñoo jëkk a wax ne xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa annani abdun xadimun la yarim nazaani min al wara baaxil xadim allamahum bi anni al abdul xadim. Yàlla moo ma seppee ci nit ñi, ber ma teg ma nële, xamal leen ne kii nag mooy Abdullahi wa xadimu rasul. Waaye sama maqaama man Ahmadou Bamba it faddu na, faddu na ci kudul yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Lees ca mën a xam nag mooy Abdullahi wa xadimu rasul. Kon Ahmadou Bamba ngi fi, xaadimu rasul a ngi fi, Abdullahi ngi fi, Abdul Xadim a ngi fi. Ahmadou Bamba takk ndeer la, moo ami bokk doomi sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, moo gane jamono Mbàkke Bawol, moo dem ci géej gi, moo wàcce njaareem. Kooku mooy Ahmadou Bamba. Xaadimu rasul mission la, dafay am lu koy remplir, ay point la bu ci nekk sëñ bi da koo matal. Da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon yonent bi ci zaahir ak ci baatin, nekk xaritam, nekk soppeem, jeex ci moom, lu ko neex neex la, lu la neex neex ko. Lu ci nekk sëñ bi confirmé na, wax na loolu diggante ak alayhi salaatu wasalaam, ba waxal boppam ne mulkul alil baaqil qadim jaalani asnal xadim. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des di aji màgg, moo ma des man, moo ma def man may asnal xadim, mooy ki gën a kawe, ki gën a yëkkatiku Ci mboolem kuy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xaadimu rasul moomu nag dafa doon yëpp ci zahir ak ci baatin. Lakinnahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyar. Door a tabbi ci Abdullahi, ndax takk ndeer day raas jëmm, mooy xaadim. Abdullahi nag moom xel la. Abdullahi moom it mu wéetal boromam, mu jaamoo yàlla nu ne, jaamoo yàlla fu ne, yàlla fayee ko lu ne, ba mu waxal boppam ne jaamoo naa ko fu ko kenn jaamoowul, yàlla fayee ma lu ko loo xam ne benn jaamu ko yàlla du ci teg bëtam. Door a dem nag ci Abdul Xadim mi ko yàlla tuddeel boppam, sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man yaqudu luy busharatin tadum. Kon ba mu jéggi état bi bu ne ba jéggi ko, yàllaa ko wooyal bu Abdullahi Abdul Xadim. Abdul Xadim nag mooy ki kimle fekk toolub lislaam gàpp, toolub jaamu yàlla gent, yoonu rasulay far gay, ñëwut na may fardu, néewul may sultaanu, néewul may xutbu, néewul may imaamu, néewul may wakiilu, néewul may xaatimu, néewul may lenn. Dana may ki boole fekk tool bii di jaamu yàlla rab, ma yeesal ko, làkk ko ba mu wér, fekk toolub rasulullahi rab, yoon wa jëm fa moom rab, ma tëjdiit ko ba noppi sàmm ko ba mu mat, ma kimle ci diggante yi nag di ki jaamu yàlla na mu ko bëggee, di ki liggéey rasulullahi na mu ko bëggee, ba yàlla takkal ko garaatub Abdullahi wa qadimi rasul. Loolu day Cheikh Jibril bokk na ci lees mën a dégg lenn ci sëriñ bi, ndax sëriñ Moussa Ka dafa am lu ñu ca wax. Loo xam daf ñuy won ne kenn mënta xam sëriñ bi ku mu doon. Ndax dafa wax ne sëriñ Touba mii maqaamaam maqaamaatu aqtaabi dahaariini kullihim, ku leen boole woon peeseeg maqaamam sëriñ Touba, mu wat leen ci ay bóotam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci tegtal yu wér ngir demuk Touba. Mboolem aqtaabi dahaariin ñi jiite jamono yëpp, nee na koo ci tànnoon tey teg ko ci balance, jël sëñ Touba teg ci balance, sëñ Touba wat leen. Nee na ci ay nattu ak i bóot yu mu dox digganteem ak boromam, digganteem ak rasulullah, waaye lu ko yàlla teg mu supporté ko te mës ta jàmbat, mës ta dox, tax na mu raw foofee. Kon mooy koo xam ne nii doomu aadama bu mu mën a doon gëlëm nga ci moom, ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdou Khoudoss daf ko wax, daf ne lam yadri insun mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi l maknum. Kenn xamul ku mel ni sëñ Touba te kenn xamul sëñ Touba. Ñëpp a gëlëm ci Cheikhul Khadim. Koy borom maqaam bi nga xam ne kenn xamul dara jaam, kenn xamul maqaamam.
Waaw, léegi nag moom ci biir borom xam-xam yi. Ndax xëy na bi ko tubaab yi yóbboo Gabon am na luñ jublu woon ci moom. Ba loolu antuwut, ñu indi ko gànnaar. Daal ne xëy na buñ ko yóbboo foofu ay boroomi xam-xam lañ. Mën naa am ci ñoom complexe. Ñooñu wëlbatiku di am lu ñuy wax sëñ bi te ñu témoigner, ndax bu ñun murid yi xëy na buñ ko waxee, ñu ni ñoom kat dañoo bëgg lu neex seenub sëriñ. Waaye bu li ñeneen ñi wax ci sëriñ bi.
Waaw, li ñeneen ñi wax sax ci nga gën a mën a xamee. Ndax da ngay dégg wolof di wax ne uude matul seere ci bay wopp. Ab murid moom lu mu wax ci sëñ bi dan naan day daanu.
Waaw.
Waaye daa am ñooñ nattuwaay yenn natt nit ci xam-xam, ñenn ñi natt leen ci wilaayatu, dañ leen caa natt bañ feesal ko del. Ñooña nag ñoonu identifier joxoñ ñu sëñ Tuubaa ne amul moroom. Koo ca bëgg a tànn mën nga ko ca tànn. Bu dee ca gànnaar, defe naa Cheikh Sidiya bokk na ci ñi gën a rëy. Moom de dane fa rusulu law lam takun bil Mustafa xutimat qulna la anta rasulun wajhuhu taliq lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri mahtaraqu. Dane yow Serigne Touba nii nu la gisee ci tedd ak màgg ak daraja ju rëy, mel na mbubb képp nga war a sol mooy doon rasulullahi, te yàlla dane rasulullahi duutu ñëw. Waaye ginnaaw doonoo ko nag, yàlla dalaa defar bakar feggu ci ngëneel ak tedd nga yoo xam ne yowmal xiyaam bu ñu ko dënalee woon, waxuma jullit waxuma murit, waaye bi yéefar du lakk. Lakinna lahu xasanatin kunna law xusimat yowmal jawa bayna ahlil kufri mahtaraxu. Li nga am ci baax am ko ci jag ak ngëneel, buñ ko séddale woon yowmal xiyaam benn yéefar du lakk. Ci tedd nga loolu la Cheikh Sidi wax. Dafa am keneen koo xam ne dane xadimul Mustafa xawsil animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi mithli cheikhi lam nasma xadisa wala fi saalifi dahril qadimi. Nee na lisaanul xaala nuy seere na ku mel ni sëñ Tuba amul. Nee na ab nopp mës la daloo ku mel ni sëñ Tuba ci niveau yi ancien yi, ku mel ni moom mamut. Sëñ Tuba hors série la. Hors série mooy sëñ Tuba.
Sëñ Moussa Ka amul ci gaa yi fi yi nii, amul ci gaa
yi woyoon. Waaw, amul ci gaa yi fi ne, amul ci gaa yi woyoon. Mooy lam nasma xadisa wala fi saalifi dahril qadimi. Ab nopp mës la daloo dégg ku mel ni sëñ Tuba, te kenn dutu dégg ku mel ni Sëriñ Tuba.
Sëñ Tuubaa waxal boppam ne matxu nabiyi qaada li maa lam yura shakli wa fi daarayni shakli lan yura. Sëñ Tuubaa nee na ku mel ni man ni ma mel ci style, ku ni mel amut ci àdduna, doo ko gis kenn laa yowmal xiyaam, ku mel ni man amut. Kon mooy hors série, benn marque la. Ñooñu ñu seere loolu ci moom. Am keneen ku wax ne muy Yuusuf ibn Ismail Nabhani, jàngkati arab yi xam nañu ko, moo taalif jaami karamatul awliya, al anwarul muhammadiya, moo nekkoon ca Liban. Fekkiwul jamonoy Rasulullah, waaye bokk na ci ñi taggoon dàqoon a tagg alayhi salaatu wasalaam. Egg na ci bu sëppee xalima gi ci daaji Rasulullah jox ko loxo. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi dafa def xalwa, laaj suñ borom ndax am na ku tagg Rasulullahi lu toll ni li ma ko tagg. Nee na yonent bee ko wax ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakam. Bi sëñ bi jógee ci géej gi nag ba dem gànnaar, ba dem njaareem, Nabhani ne ca Liban am jafe-jafe xaalis. Yàlla wuññi kiiraay yi, sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom ca Liban, xam ne daa am jafe-jafe, sëñ bi yónnee ko xaalis, mu faj ci yittee ba noppi nag saddi bayit xawal xawa njaareemu xuluman lil ilahi wa fadlan la yamunnu wal fadlu lil xayri mamnuun xawal qadim allati lawlahu ma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuunu in imra'an faatahu lmuxtaaru min mudar wa faatahu qaadimu lmuxtaaru maxbuunu. Njaareem làmboon a xam-xam ak ngëneelul yàlla, tedd nga lu dul jeex, mooy Ahmadou Bamba. Daan na kookee bu dul woon ak moom benn sajaada du am ganug jë te kenn du jàng alxuraan. Daan na ku rasulullahi raw, Ahmadou Bamba raw la, perte nga. Lu yàlla yoroon rasulu la ko jox, jox na ko Ahmadul Xadimi. Ana ba xani ma wax loolu. Kon xoola kooku fa mu toll ci digganteem ak boroomam, cër yenu am ak la ñu seere ci moom. Ku ñuy wax Tijaan bun Baabal Ali yi nee na xaazal xadiimu min alkamaali ajaiba wa maqaamuhu fihi al uyunu taxaaru lam tasmaa al asmaa qattu bi mithlihi wa shabihuhu lam tubsir al absaar. Nee na li sëñ Tuubaa làmboo ci yàlla, xel gëlëm na ci xam ko, bët mënu koo gis, ab nopp du ko dégg, nee na aw làmmiñ du ko tudd, nee na nopp du ko daloo, kenn mës ta dégg ku mel ni sëñ Tuubaa. Nee na li sëñ Tuubaa làmboo kenn mës la dégg ku làmboo ku mel ni Cheikh Amadou Bamba. Ñooñu yàlla jox cër yu rëy yooyu. Waaye Cheikh Saado bi lu mu wax: xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xarithat yamini ko yaa zamaanu fa kafiri. Yow àdduna dangaa giñ ne da nga indi ku mel ni sëñ Tuubaa, kafaaral ku mel ni sëñ Tuubaa duutu am. Loolu mooy sëñ Tuubaa moroom sëñ Tuubaa kenn la ji ñuy wax. Loolu Cheikh Saado bi wax, daal di bind bataaxal na minni ila Ahmadou Bamba laana mujibuhu amraan laana la man baxuda wa sabba. Minni ila Ahmadou Bamba laana la man baxuda wa zabba mujibuhu amraani al awwal an la tansaani wa thani an la tansa ummatu Muhammad ha huna wa gada Saadu abi sibtu rasul. Dane man maa jëm jël lettre bi man Saadu abi jëmee ko ci Ahmadou Bamba. Yàlla rëbb na ku ŋàññi sëñ Tuubaa ba nga bañ ko. Daana li sabab lettre bi ñaar képp la: bul ma fàtte man Saadu abi, bul fàtte xeetu rasulullahi ëllëg yawmal xiyaam gën jëm. Cheikhu suyuux yi la ko sëñ Tuubaa daan tudde, Cheikh Saadu bi sëriñub sëriñ si la ko sëñ Tuubaa daan tudde. Kooku moo wax lii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne dafa am ko wax ne tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriba fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min achaami jaatu wufuudu makkata wa min taybatin jaau wa jaatu misra. Nee na fépp a dajj ko, fépp a fëx, fan la ñu jëm? Penkoo nga ñëw, sawoo nga ñëw, Makka ak Madina jóg nag waa Saam, ku ni seeti Ahmadou Bamba. Lu ko waral ahlul madinati ma ahlul hijazi bila nukri ataw li suqya bi faydikal jaari kama ataaka una su saami ma una su misra wal kullu ba adaara bi dar ilman bi annaka yaa shamsul huda mataw. Madina ngi ñëw yóbbaale Faas, jaar ca Saam, ca kan lañ jëm? Ahmadou Bamba. Benn forage la buy xel li moo fi des, ku mu doon si Ahmadou Bamba na ko daray ne sabquka kullal alamina bila raybin siwa ahmaqin aw xasidin aari. Yaa jiitu yow sëñ Tuba, àdduna la leer, àdduna bépp xam na ne yaa ne ca kanam. Ñett képp la umb: ku iñaan ak ku dof ak ku alku. Waaye ku liy gëerut xam na ne jiitu nga. Te sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne xostu bi xidmati nabii sabqa, maay pied man Ahmadou Bamba, maay pied. Lu tax mu ne maay pied? Dane bi ma suuboo yoonu yàlla xatu dëngut, ñaar képp laa jot: Abdou Khadir Jeylaani, Ahmadou Tidiane Serif. Sëñ Tuubaa nee na Abdou Khadir Jeylaani nikk sama loxo na ma Ahmadou kaay ma jox la la ma yàlla jox. Ma ne ko bàyyi maag yàlla mi la jox. Nee ma ne wërëñ, mu ne ma fa nga jëm kenn mosu faa jëm. Ma ne nekk leen ma ñëw. Sëñ bi nee may dox ba yàgg, yetti kuréel dogale ma. Kuréel bu njëkk ba na ma ñun ñii la yàlla jox xam-xam, jox ñu man-man, jox ñu ndigal bu leen kenn romb jàll. Sëriñ Tuubaa nee may sama borom jox ma man-man, jox ma xam-xam, jox ma sañ-sañ, jox ma ndigalu bu la kenn tee jàll. Nee ba teg sama yat dem ciy teggin, di ci jëflanteeg ñoom, di ci jëflanteeg ñoom, bañ ne ma ay léyoon mën ngaa wëy. Sëñ bi nee na ma jéggi ko te kenn mësu koo romb. Dem ca kuréelu ñaareel ba, ñu ne ma kuréel gi nga romb seen kattan nga ñoo ko ñaarte. Ñun ñii la yàlla jox man-man, jox ñu xam-xam, jox ñu sañ-sañ, jox ñu ndigalu bu leen kenn romb jàll. Sëñ bi ne yàlla jox ma man-man, jox ma xam-xam, jox ma ndigalu bu la kenn tee jàll. Ma tegat sama yet dellu ciy teggin, di ci jëflanteeg ñoom, Di ci jëflante ba ne ma ay la yoon mën ngaa wëy. Ma jéggi ñaareelu kuréel bi wuti ñetteelu kuréel ba, ma ñëw ñu ne ma kuréel bii kuréel goo ma sa romb gii ko ñetteel. Ñun ñii la Yàlla jox man-man, xam-xam, sañ-sañ, jox ñu ndigalul bu leen kenn romb jàll. Sëñ bi ne ma am yenu am ba noppi jot ndigalul bu la kenn tee jàll. Nee na tegati sama yet dellu ci teggin di ci jëflanteeg ñoom, di ci jëflanteeg ñoom ba ne ma ay la yoon Ahmadu mën ngaa wéy. Sëñ bi ne ma jéggi ñetti kuréel yépp di dox ba sama kattan jeex, sama man-man jeex, géej gu rëy dox fi sama kanam, ma ne su koo xuus, ma ne su koo féey, te kaa soxlaa nga ca ginnaaw géej ga di Muhammadu Rasulullah. Sëñ bi ne foofee laa toog di jóor Rasulullahi, di ko jóor, di ko jóor, di ko jóor ba ne ko antal karimu annal xadimu dahran udimu fii ka sanaayi. Rasulullahi ne cëpp raasu wurus na ma Ahmadou Bamba jéggal ñëw ma dimbali la. Sëñ Tuubaa ne ma jéggi ñëw, Rasulullah ne ma fii la ñuy takke ndombay tànk yi, genn góor ma su fi xand ngan ndomba nga bëgg ko la ko takkal. Sëñ bi ne ko bi may ñëw takki ndomba taxut. Mu ne ma luy sa yitte? Ma ne ko tool bi lislaam may jëwriñ bala ko kenn ñaaj ñaaj ma. Rasulullah ne ma may naa la ko. Moo tax Sëñ Tuubaa dana jiitu naa malaktu xat yadi siinee na wa qaadalil mafruda wal masnuna. Kon maa jiitu jooju moo ko waxal boppam ci béréb bu nekk. Melo woowu ko suñ borom jagle ci jiitu gum jiitu. Benn bi di ko dana falaa taqisu bi saadatil wara karama fa kayfa yunqasu lu jël bahri bi nahar. Bu la àdduna jàpp, bu la dara dendale ba ngay jàpp Sëñ Tuubaa di ko gam-gamle kenn, kenn du fekk teppi teppi ndox nga koy dendale conseil yaa géej mbambulaan. Sëñ Tuubaa géej gi mu ne bu ko dendale kenn. Cheikh Ibrahima Diop ne na falaa taqis bihi ahad wabqi bihi rida samat takun bihi bila nafar kasa bi taal muxtama. Bu la àdduna jàpp ba nga naan sëñ bi ak nee na sàkku ci moom ngërëmul Yàlla. Boo bëggee am la rasul saxaaba yi amoon ci Rasulullah, demal ci Sëriñ Tuubaa. Bahrun li man yabqi nawda nuurun li taalibil huda laysun li jumlatil ida xamaahu xayra man xamaa. Leer gu ko jëm ci Yàlla leer gaa ngoog, ku bëgg tab gu dul jeex sëñ Bamba ngoog. Nee na gaynde ci digg mandi nga ngoog, Yàlla mi aar ñëpp ñoo ko aar. Am keneen ku ne maa fil bariyati man jaa yumathiluhu ilal kazuba lazi yahwil kaabati. Ki dàq kàcc ci àdduna bu la doon laaj la meilleur menteur, nee na mooy ki ne sëñ bi diwa nuroo. Maa fil bariya la wax, amul ci mbindéef yi man jaa yumathiluhu, ku ñëw di dendanteeg moom ilal kazuba, lu dul ab fenkat boo xam ne yahwil kaabati. Te fen wa nga fen ba jàpp ne sëñ bi sa moroom la, musiba yu rëy yu diis yu tedd ma nga lay xaar ca kaw tudd gi nga tudd sa bopp, tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Beneen naar wax ne fardun wa laysa lahu nadir. Càppaculee ngi noonu joo xam ne amul kem fi saxaa wa fi tuqaa wa fi ibadati rahmaani. Nee na bu dee tab kenn du sëñ Tuubaa, lu mu am joxe, bu dee jaamu Yàlla kenn mënul ni moom. Sëñ Moussa Ka indi lu ñu ci benn portale daal di wax ne moom Cheikhul Khadim ci nii mu mel melon bii rek mu dina ko jàngal ci wane ne bu dee jaamu Yàlla kenn melut ni moom. Ku dul sëñ Tuubaa am nga poos, ku am poos baa ngay seeñu yaxub ganaar, baa ngay tàllal ñu jeteeg muy doon xaalis, baa ngay seen sa doom di bég, baa ngay sonn di dallu, sëñ Tuubaa la gën. Sëñ Moussa Ka dane
Da daan muuru di yor yetti kaala yuy joor, rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndey joor. Su muraay banee melxet sikkim bani blaas, di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Xeesul ba ne pecc faful di aw ñuul, yaram waa ngara tax mel ne jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer, da daan julli ci baatin ba sàkki ceeneer. Te ab xar kanamam day nuroog màggug weer, te nuurug bakkanam day nuroog ngurus naar. Gëtam yaa gën a lamsal du roog du geesoo, boroom kersa la woon daawul dox di riisoo.
Da daan muuru yor yetti kaala yuy joor, raawaan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor. Bu muuraay ganee lamset sikkiin bene laas, di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Xeesut ba ne pecc fa fuddi aw ñuul, yaram waa gën a tax mel ni jaani ngoolool. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar, xàmmeewul capitaine wareewu soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma rew na DPS, xolam baa gën a leer ramp buñ jafal mees. Bu gëdee nelaw, bu cër yee nelaw it gëdee moom ma ngay xool. Mu nekkul di taalif it ma ngay yëri mool. Bu gëdee nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburax waa xay zoom te lay laa du ko tee dem ci pii diiwaan paas yo ngeenu sàkkar rijal ya lay naan. Cheikh Jibril kooku mooy Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gana. Xam naa sax ñoo ngi ziar jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, moom da koy wax ndeysaan, danaan lu ne rek suñ borom bari le na ko ba mu des sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom suñ borom benn rek la ci am.
Dëgg la.
Waaw, te loolu yaakaar naa ne lii nga wax firndeel na ni moom kenn la. La nga wax ci waa Madina it loolu la waxoon rek. Kajoor ak Bawol, Fuuta ak Jolof ñëpp a ngi walwale jëm Mbàkke jàpp xëlëf Kon nag kookooy Sëriñ Tuubaa.
xëlëf xëlëf.
Léegi nag sëñ Gana, ku mel noonu ñu am ko, suñ borom jagleel ñu ko, mu tànn Sénégal, ndax bu ko neexoon dem ci beneen réew, mu tànn Sénégal feeñ fi, tànn Tuubaa gi fas yéen boo def ñu aw xeetam. Waaye dafa mel ni ñun daal dañoo xamut lu ñu yor, wala boog daa am lu muur suñu bët ba xamuñu sëñ Tuubaa mii ñu yor mooy kan.
Wallaay wallaay wallaay, da koy wax. Law alima naas ma huna la baadaru ila talabihi walakin lama jahilu talabu xayri. Cay nit ñi bon xamoon li fi ne, kenn du wuti kenn. Waaye buñ ko umpulee fu ne la ñuy làmb. Sëñ mu dem mu baax ma dafa toog ci wetu sëñ Tuubaa, Di ko xool rek ca taar ba ak meloo ba yàgg muy wax ci xel mi cay sunu waa ji bu ko ñëpp xamoon. Sëñ bi ne ko Muhammadu kon ñëpp ñëw te kon ñëpp baax. Xel mi rek lay xalam cay sunu waa ji bu ko ñëpp xamoon. Mu ne ko kon ñëpp ñëw te kon lépp baax. Bu ñëpp xamoon Sëriñ Tuubaa ñëpp ñëw kon lépp baax. Xam nga sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdou Khoudous mu ragal yàlla mi borom xam-xam bu rëy bi. Dana sëñ Tuubaa wal xadiim imaamuna wa rajauna lawlaahu kaana suudukal mahdud. Nee na xaadimu rasul moomu du suñu wéeruwaay, du suñu yaakaar, bu dul loolu moom nit ku ñuul day mel ni ko amul. Daana huwal karaamatu wal faqaaru wal jamaalu bihi tizaazu aswadul mahduma. Sak tedd nga honooru nit ku ñuul, mu ne mooy Cheikh Amadou Bamba. Bu dul loolu moom nit ku ñuul du am benn tedd nga. Waaye wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarixu bi taamim. Ku nu histoire ma sa nettali lu dara jam rëy rëy, sëñ Tuubaa ko raw. Koo nu tudd lu ko nee na ku nu histoire ma sa nettali ci njàmbaar rek nee na sëñ Tuubaa féete na ko kaw. Sa wax ji suuxal na mbooleem wax ju nit ma sa wax, sa jëf ji suuxal na mbooleem jëf ju nit ma sa jëf, sa jëmm suuxal na mbooleem jëmmi nit ju nu gis ak jëmmi nit ju nu déggoon. Yàlla may na la lëf, kenn mës la mel ni nga mel, kenn duutu mel ni nga mel, kenn mës la jëf li nga jëf, kenn duutu jëf li nga jëf. Buñ ko xamoon dañuy xam ne am nañ ngëneel. Sëñ bi dafa dagg muumi jaam. Xubbul xadiimi xala suudaani mufaridun isxarara suuda min riqil mudillina. Cheikh Jibril ni julli doone farata, koor doone ko farata, noonu la bëgg sëñ Tuubaa doone farata ci nit ku ñuul. Naa la ko misaal. Bu doon film la, acteur principal bi mooy sëñ Tuubaa. Mu ni sulaa rey, mu ni sulaa roy, te nga rey ak roy kenn nga Bamba. Bu doon ci film la rek, ki suyee film bi kenn du ko rey. Te lu ñu def sëñ Tuubaa mu dund, def nañ ko nit mu dee. Lu ñu def nit mu dee, def nañ ko sëñ Tuubaa mu dund. Day acteur principal, mu ne su ko rey. Te li gën a yéeme mooy damay wax ne bu doon match la, li tax ñuy apprécier bari, ku ne ci réew mi rek te am tomb bi laay apprécier nga sëñ Tuubaa, ku ko di nga doo waliyu. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya. Ku am tomb ci yëf yi xam ne man Cheikh Saada bi dane guddik àjjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg Rasulullah, guddik àjjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg Rasulullah. Waaye ku fa jiitu Ahmadou Bamba nekku. Cheikh Ibrahima Diop na am na lu ñuy def de, buñ fa jiitoo dañuy toog toogi nuy julli, kenn du taxaw, kenn du wax, ku ñuy xaar xaadim bu ñëwee moom képpay taxaw, moom doo ngay wax. Xatibu rijaalullah fi hadrati liqa fa lam yakun xaailun thamma qaimun bada baynahum samsan wa kawaakibu wa nuuru nujumi layli bi shamsi afilu. Ba fa gaayee teewee kenn képpay dox, kenn ay dox, kenn ay wax. Guddik àjjuma gu jot xutbul xaw si dajeeg gaañi. Sëriñ Tuubaa moomu moo tax ma ne la bu doon match la, gars yi mais ñiy seetaan football xam nañu ko, bu kenn dugalee dañuy daw song ko, ñii simmi seeni mbubb, ñii di ko yanu, ñii di xëppoo suuf ngir wane ne équipe bi am na ndam. Mooy sëñ bi dafay fekk ñu raté seeni occasion, ñii def contre son camp. Contre son camp moom ku d'accord ak tubaab bi rek contre son camp nga def. Archive yaa ngi fi, demal Nantes baa nga def Bordeaux, ku d'accord rek contre son camp nga def, parce que yow bëgg nga l'islam fay. Bakkan la doon laaj. Mais ñii def contre son camp, ñii raté seeni occasion, ah.
Ñii dóor ci poto bi.
Ñii dóor ci poto bi. Mais camp ba camp, marquage au derrière ya, camp ba camp, marquage au derrière, épaule ya defee nu nekk muy jéggat ba l'islam am ndam mu taxaw. Cheikh Ibrahima Diop na la in kaana xayrul xalqi awalu xaalibin fa hada bi hamdillah axiru xaalibin. Bu dee kee moo doonoon champion, beneen champion fi des, coupe baa ngi Ahmadou ko jël. Mu jël ndam la nag teg ci loxoy gaañi. Léegi-léegi nga dégg sax kuy contexte dara loo xam du ko xam. Dégg naa fi kuy wax naan bureau Ndar bu amoon Sëñ Tuubaa bind ko ak am. Buñ ko bindutoon fenn 5 septembre leer na. Déggoo 6, déggoo 7, déggoo 8. Léegi-léegi nga dégg ko ne sama maam teewoon na Ndar, gàcce la. Mënoon na julli takkusaan, ñu ne takkusaani Ndar, ba tisbaari Ndar, ba timisi Ndar, ba géey Ndar. Laqad aqamta bi Ndar xiinan tasiilu biha daa adalaali min ahli shakki wal fanada. Dafa jot diine, jot ñun diine, libéré leen nit ñi ñuul ñi moom seen bopp. Tooñul kenn, ku ko tooñ mu baal la, lu mu am jox ñëpp te du denc dara. Ku dul sëñ Tuuba koo ñoo dajale da ngay wut loo leen jariñoo, moom ñum dajale da leen di jariñ waaye du leen jariñoo. Umpale googu moo waral léegi-léeg ñu ne xoolal Nelson Mandela ci réew sàngam, léegi-léeg ñu ne diw xoolal na mel, léegi-léeg ñu ne bu Sénégal amee indépendance diw moo taxawoon ñu bañ ca l'Obélisque ngir bëgg nit ñi moom seen bopp. Mais ki dagg buumi njaam l'islam fii lu xewoon, sëñ Modou Diop Paxa dane wa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaaw saqsan fil amakini machia. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw daa fekk diine dee.
Mu dundal ko, dekkal ko, lislaam ami tànk di ñaaram ñaaram doon jëmm tax sooroor yi joll nodd yeeg liqaam yeeg wasifa yi ak sikar yi di riir. Waaye bu loolu Sëñ Tuubaa du am ndax lu xew.
Lislaam di jooyi kët ba genn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay sabi kullu jiile maay Xaadimu Rasuul fi soodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani.
Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili. Lu ca jëkk na Yàlla may chafion ku la jiili, may Xaadimu Rasuul fii soodaani, may rab mu xarnu bi andi nii raay. Buur Yàlla signé jox yeneen mu signé, gaa yi jiital Bamba. Kon Sëñ Tuubaa du moroom te kenn dolliwul Sëñ Tuubaa nag. Loolu it nag na ko ñëpp xamaale. Kenn dolliwul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kay ku ne moo la te kenn kiiw ko. Lu waay yor rek sëñ bi man la ki ni dunyaa wa uxraa it samadu adduna ak alaaxira da ko man. Sëñ bi xoolal li garaaw mooy li nit ñi war a lijjanti mooy da nga naan Sëñ Tuubaa lii rek ko. Sëñ Tuubaa mënul gauche téye droite, Sëñ Tuubaa mënul aller télé droite télé retour. Sëñ Tuubaa aller retour la man, gauche droite loo ko toppee man na ko. Adduna la tax a jóg mi ngi ci loxoom, doyewu ko dara. Ëllëg la tax a jóg lam fa man kenn mënu ko fa, te yaakaari ku ko yaakaar du tas. Du ko ni dendale lu ne am na miir. 11 ay football ñu ne meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur attaquant. Boo demee ca làmb ji am roi des arènes. Diine ji nag qui est le meilleur? Cheikh Ahmadou Bamba, le meilleur serviteur du prophète Muhammad. Koo koy xaadim asnal xaadim.
Léegi nag ñu ñëw ci ñi ko topp ak ñi ko Yàlla tànnal. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw jébbalu na, indi coow. Te moo ne day ay buur ak i sëriñ daara ñoo daan wëq seen daara ñëw di ko topp. Lu waral loolu tey?
Xam nga loolu nag lu garaaw la sëñ Jibril. Xam nga jébbalu nit moom ni ma ko jàppee comme mën a doon mooy ceeb bi neex na noppi na nga ñëw lekk rek dans l'instant. Yow la arrangé de, yow mi jébbalu yow la arrangé, parce que li tax yow la arrangé mooy sëñ Touba dafa juste. Bi muy dem buggul ñu ne maami kenn ku gunge woon moo ko jàppale woon bagage ya, moo ko defoon nii, moo ko daan toggal. Dane toog leen ma ñëw, bu njariñ ñëwee ngeen séddoo. Wala su arju sadiqan wala axaf udwa wa simaami bi yadillah. Yaakaaruma soppe, ragaluma noon, Yàllaa yor sama nos. Maam Mor Jaara borom saam moo ko sëñ Tuubaa bokk sëñ Mor Anta Sali bokk soxna Jaara, moom ak sëñ bi jàngal na ko. 100 rakk la daan naafila. Bi mu génnee àdduna sëñ Tuubaa dane mook sëñ Mbàkke Kajoor laa xam ci ñu dugg bàmmeel amelul Yàlla xàq. Teewul mu jël nosom jébbal Sëriñ Tuubaa. Keroog bi muy jébbalu ko sëñ Tuubaa pii suñu borom bi foo dem fekk naa fa sa jëf, waaye sa bisu bopp bi moo gën a rëy tey. Maam Mor Joor borom saam moo raw gaañ. Bu dee ci àdduna ñooy seere ana Ceerno Ibra Faati mooy rakkam, 90 at yu manqué, 80 at yu manqué ñeenti weer la dund. Mës ta tiim ba ma amee ndox ñaari yoon la ko mas ci àdduna, ba ma amee ndox fay na ko. Kàngam ñoo sëñ Tuubaa ay como topp ko, ay ponk la ko topp. Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang bi ko sëñ bi naan kay jébbalu dana ko aalim la, waliyu la, abid la, malaaka yi bu ñuy deeyaale maa ngi koy dégg. Sëñ bi ne ko déggub deeyaale neex na de, fekk jotaay baa gën a wóor, li koy mayee mooy jébbalu. Mu jébbalu, sëñ bi ne ko ma tas la takkaat wala ma cuut la, supprimer la ba nga set bicc, wala ma def bu ne ko tas ma takkaat ma. Sëñ bi supprimer ko. Bu ñuy tari faate du mokkal. Bi ko sëñ bi duyee mu ne ku dul Cheikh Rafal karaw bopp lañ nuroo, def ak dindi ku dul borom yoon wi maa la ci man. Kooku ñu ndaw jébbalu wuñ ci moom. Ay kàngama jébbalu ci Cheikhul Khadim, ay ponkal yu dul jeex ñoo xam ne xoola Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi muqaddam la woon, muqaddam moo gënoon a ponkale ami taalibe bi sëñ bi ñëwagut wóoteegut. Ba muy ñëw ci Serigne Touba Sanusi, sëñ bi dem ci géej gi mu am 500 bor. Dem laaj naa ko sëñ Bayla Diop, mu ne gësutu kàmb xarab garabu xel la xool reen ba fil jëm penku mu kepp ko ca. Rasulaay fayal ma 100, Ababacar 100, Omar 100, Ousmane 100, Aliou 100. Sëñ bi ne ci géej gi. Bi sëñ bi jógee ci géej gi dem Ndar ñëw Sanusi, Cheikh Ibrahima Diop ne négal ma siyaare ji Ahmadou Bamba mi ñu may dégg ne ñëw na, te mu xaddam la woon. Ba mu ñëwee nuyu sëñ bi waxoogu dara, sëñ Tuubaa joxoñ ko ñaari kocc ci xaalis na ko xoolal ma ko. Mu tekki bii muy wàññi muy 300, tekki bii muy 300. Sëñ bi ko beral benn téeméer bi, mu ber benn, mu ne ko benn bi Rasulullaahi la ko jox, benn bi Ababacar, benn bi Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali, benn bi maa la ko jox ndax yónnee bi Rasulullaahi. Mu ne bëre daal na laa tatlubanna min siwaahul fadlu sa taabin fal fadlu min xayri xaana masluba. Kuy sàkku nga ne lu Yàlla teggi Ahmadou Bamba réer nga, lu Yàlla yoroon Ahmadou la ko jox.
Daana ba ma ñëwagul ci yow nag, buñ ma saa tudd waa Baxdaad sama fitna tërit, moom ma saa tudd waa Misra sama fitna tërit. Waaye léegi lan moo xew? Wasaara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Bagdaad aw fi Misra aw Faas yi. Léegi ku dëkk Bagdaad ba Faas ba Misra yaa ma ñee ci am gi ma am Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kooko ponkal la, mu jébbulu. Ñeneen sëñ Mat Jóob Paxa jébbulu. Kàngam yi dul jeex ñoo topp sëñ Tuubaa, man alxuraan di jaamu yàlla jébbulu. Bu dee ci wuur yi adduna yi ba ko buur Siin Kumba Ndoofeen di seereel lu xew en 1907 bi sëñ Tuubaa nekkee ci yéen, fii la wuur yi daan bàyyi koo dem di fekk Cheikhul Khadim di ko jox seen bopp, di laqatu ci moom, di jébbalu ci moom. Waay waay, ana Mbaaxaan Jóob, sëñ Tuubaa tudd ko Abdul Xafuur booy mbaayaa la ko boole ko Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci armée li Tuubaa tëdd. Ana ñeneen, ana Samba Lawbe Njaay. Samba Lawbe moo demande sëñ Tuubaa binaa bu ñu jébbaloo ci moom na ko nanga ma jox ay conseil nu ma yore sama nguur. Sëñ bi tegal ko lesaala baa ngi fi, lettre yaa ngi fi, wax ko ni ñuy gouverner, nu ko nit war a jàppe. Nitu adduna ku jébbalu sëñ Tuubaa sa da ngay rawale sa bopp. Yaay nag bu maanaam xool lu daay takk-takk bàyyi kuréel, kuréel mooy sëñ Tuubaa. Ku bañ a xoyoo mu faw nga ñëw. Sëñ Tuubaa nee na yandamu fi daarayni man adaani bi adli baaqin fadluhu hadaani. Ku ma noonu da nga rëccu adduna ak alaaxira ngir ngëneelul yàlla. Sëñ Mbay Jaxate nee na ku lay romb daw jëm feneen lu muy wuti, xanaa dof ne yow yaa saytu mboolem la muy wuti. Waaye ku not gaynde not segg ak mbëfar dàq ñay mu daw du soowoo ki boy laggal te wéy yàlla gis na la. Waay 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 waay, ku tuubloo Mbaxaan, waay waay, bu al ku tuubloo Lat Joor, ay waay waay waay, koo xam ne lu ne garanté nga ko, looy suuroo ko boy not gaynde joggi tubaab yi, not leen, not buur yi, adduna taxaw ñëpp na tekk mu ne ci seen kanam na jéggal naa leen. Lu tax ku ne jox naa sama bopp sëñ Tuubaa xol yi di tànk? Alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man yuhibbuni laa yanxarim. Sëñ Tuubaa ne ku ma bëgg du am stress, foo ko fekk day bëgg. Ku ma bañ nag ci stress ngay dëkk, ndax loola metti ngay gis dëkke gañ mujj mu ñaawal la, orienté la. Fi ne boo amee stress tey weer day weng, ndax xol bu tàng bi ngay dëkkee. Boo noonu sëñ Tuubaa noonu ngay mel. Sëñ Tuubaa wax na ne inna alladi yaba sururi yakmadu ama alladi yatlubuhu fa yahmadu. Koo xam ne sa mbégte la neexut ci coono nga dëkk, kuy sàkku sa mbégte ci sant nga dëkk, boo yorul dara it noo def maa ngi sant sëñ bi. Ma ne koo jàpp ne moo gën a rëy ci àdduna bu jébbalu woon ci sëñ Tuubaa taalibe rek la mën a doon. Sëñ Tuubaa li garaaw dafa occupe espace bi, ñaar nga mën a doon ci moom, taalibe baa doom. Sëñ Modou Moustapha li muy rëy rëy doom la, sëñ Fallu doom, sëñ Saliou mu ub làmb ji nga xam ne ñi ngay tudd tudd sëñ Tuubaa ñëpp boo leen tegoon ci balance teg sëñ Saliou mu leen rëng doomi sëñ Tuubaa la. Ponkal yi ngay tudd yëpp ay taalibe, sëñ bi moom ñaar nga mën a doon, taalibe baa doom. Daraja joo am, ay waay waay dégguñu waa Madina xanaa, ay waay dégguñu waa Madina xanaa. Bi Makka ak Madina amee problème ku fa toog ñu faat la, délégation la ñu yónni, yónni Omarul Kurdi yi 25 nuurul wilayatu saatiul burhan yaxfa biha mutanawil azan fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwaadal jahli fi sudan daaka al imaamu Cheikh Ahmadou man qada mutarabbiyan bi hamdi wa shukran sayqu tariqati wal haqiqati wal huda hadi wara bil haqqi wal imani. Ayaa xaadimal muxtaar lañ ko wax. Nee na ne ko jàkk rek xam ne xar kanam bi wuñ ñu réer ci der bu ñuul. Waaye fansur ilayna nasratan qadsiya tajruna fi sirri wal i'laani. Boo nu gestoo gel mbatu na nun maa Makka ak Madina suñuy ceex suñuy coono jeex. Waxtif ala ahlil madina arfatan tarda nabiyil Mustafa al adnaani. Boo nu ñeewante dana gërëm la sa soppe ba Rasulullah ba mu leen tontu wax laa yantahi madinatul munawwara suun xama haadu baqa in sawara. Sëñ Tuubaa kenn rëy waaye am na ñu gën a rëy waaye ana jinne yi, ana malaaka yi, ana yeneen waay.
Voilà ñëw ndax ñu ngi may wax ni waxtu wi jeex na, waaye ginnaaw def ni yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri, waaye ni lakkin unaadi kullal bilaadi.
Kullal bilaadi.
Foofu nag laa bëgg a ñëw rek ñu jeexalee ko. Ñan ñooy taalibe Sëñ Tuubaa?
Ñëpp. Benn naar dana ko fa fii ay ardin kunta yentaabul kol wara walaw kunta fi walaw xalfa ardi hindi wa siini wa curki ida kunta fi barrin atatka rikabuhum wa in kunta ala bahri ataw ala fulki. Foo nekkoon nu fekk la fa gunnaaw ginnaaw doji seen ba ind ñu ñëw, bu doon ci géej gi ñu xuus, bu dee ci jéeri ji ñu tànku, foo nekk ñu fekk la ko. Lu ko waral wa fi'luka la maf'ula fil ardi ghayruhu, li nga jëf kenn jëf ko te yow la yàlla déglu. Bi taxallaqa lasina aslamu min jinni xasri duna man lam yuslimu. Sëñ Mansour Jaw na taatihi fi kulli saatin malaikatun wal ins wal jin muslimina lillah. Malaaka yi jinne yi dañuy sàppe di rang ak nit ñi kër sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa njébbalu kenn fóorut ci moom. Xanaa kay baax gi mu baax ba ko dand tilim ons. Ñëw fi moom nu nga laa xajoo, nu nga laa fóot, yëloo la ba nga set. Yow kay da nga noo waroon a fay droit, fayetoo nu ko noonu nu bëgg noo fontoo. Ah, kenn rëyut ci sëñ bi.
Sëñ Fallou xaj ak xajoo.
Xaj ak xajoo sëñ Tuubaa ko def. Xaj ak xajoo. Fu waay bàyyi koo ñëw na ko jox naa la sama bopp, sëñ bi nungul la ko. Cheikh Abdou Lahad nee na ku ñëw fi moom ngir àdduna am na ko ba mu doy te doyewu ko dara, ku ko yaakaar ëllëg yow man xiyam man na fa lépp. Ki ko jaaxal mooy koo xam ne ni mel neexu la.
Waaw.
Waaye sëñ Tuubaa du ñu concurrence, waaye du moroom, du ko ñuy tànnale, waaye du ko ñuy propagande, du sëriñ. Sëñ Tuubaa du sëriñ bu ñuy dajale naan sëriñ sangi. Déedéet, sëriñ si bu noonu di Mercedes di élégance Boeing la. Sëñ Tuubaa 749 avion bi gën a gaaw mi ngoog du ñii. Bu ñu ko natt foofu. Ku jébbulu nag ak ku jébbulu wut yow la concerné. Sëñ Tuubaa daal woote na. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri sa nafin bila darari. Maay borom njariñ tey ak ëllëg, ku ñëw fi man jariñu. Kenn doful nag, ku gis njariñ ñëw. Ab sëy sax dañuy sëy ba yàgg nga gis ne kii mënoo koo yor wala doom te na caa am baa leen koy tere bàyyiwu ko, nga ñaan baat dem feneen. Ku def nag ku tas fi yow nga ne duutu am fenn doom ak nangam te fekk nga jësir du tee mu am doom. Jëkkër ju dëgër lay am, ju baax, ju xam la muy def, muy ami doom, doom ya di ko yor. Waaye koo wàcc na duutu am jëkkër, ku la gedd woon la ginnaaw nga naan noo diw dafa tas, waaye fu mu jëm du fa am jëkkër ju baax, ju dëgër, ju baax. Ndax sëñ Fallou ne woon nikk nankutum katiiw tarawlis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Kon nag mbokk yi, wax dëgg yàlla doyaluñu ci waxtaan wi, waaye nag léppay sëriñ bi. Sëñ Gana, yàlla na suñu borom guddal.
Amiin, bak Cheikh
Yàlla na suñu borom yokk sa xam-xam. Yaakaar naa ne taalibe yi seetaan lii ñoom ñëpp bég nañ.
Alhamdulilah.
Ñëpp daan nañ, ndax te murid yi ak jullit yi ak ñi bëgg lu baax, sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Sëñ Tuubaa rek lañ ñuy. Kon nag yàlla sëñ Tuubaa moom yi rek moom lañ lay bàyyi.
Jërëjëf.
Say wax yëpp ci moom nga ko jëlee.
Alhamdulilah.
Kon yàlla na la sëriñ bi fayal.
Amiin, bak Cheikh.
Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Waxtaan wi doyaluñ ci, waaye nag sëriñ bi moom nii nag danañ ko def ak sëñ Gana bu ay yoon yoon, ndax mel na ne taalibe yi ñu ngi koy sàkk fu ñu toll. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sant bu baax a baax équipe technique bi nga xamante ni ñoo ma gunge woon, Ousseynou Mbodj fegge woon ak Jibi Xulle ci wàllu cadrage bi, Moustapha Seck ci wàllu montage bi, Mbacke Mbodj ci wàllu production bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lee jara joxe sa yëf ba def loxoy neen, addunaak la ca biiram du tee ma ngay benn. Kilee jara fase duniya te jublu uxra, di sàkkuy ngërëmam ndax nga làqu busra.